Jëru ko. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala xayri xalqik. Allahuma salli ala xayri xalqik wa xayri anbiyaik wa xayri rusulika wa rahmatika lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, sama kàddu yi may wax maa ngi koy wax ci turu Soxna Bousso. Yi tàmbali nuyoo bi nag suñ kilifa gi Sëriñ Fallu mu Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Xaadir ak mbokki jullit yi fi teew yépp. Ak di nuyu suñ bokk yële ak suñ kilifa yee, Soxna Taayiratu bu Sëriñ Abdou Lahad, njaboot Sëriñ Abdou Lahad yépp ki fi nekk, ak soxna Maam Mariam ak soxna Bali wakk Chouaïbou yépp, njaboot yépp. Soxna Maam Bousso mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci teewaay bi, ndax nit moom bisam rek la am. Fonk la ngeen ko bés bi, bàyyi ngeen seen it yépp ngir bés bi. Ñu ngi sant tam commission bi nga xam ne ñoo organisé lii, di ko tasaare ci njabootu Sëriñ Abdou Lahad gi. Xalaat bu am solo la boo xam ni ñëpp la war nañ cee roy. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu, ndax yéen a ngi wasaare xam-xam, yéen a ngi wasaare njàngum sëriñ bi. Bis bi nag mu buñ dëgmal si bisu Sëriñ Abdou Lahad la, ñu ngi koy tàmbalee ci jataay yu mel nii. Kon nag ñoo ngi leen ci séentu yéen ñëpp ci màggal gi. Ma wax fi tuuti rek ci loo xam ne Sëriñ Abdou Lahad wax na ko. Dafa wax ne Sëriñ Mbàkke Astu Jóob mu ni ko, Mbàkke, nit ñi buñ la tee def li nga war a def, ndax nit ñi buñ la tee def li nga war a def, nit wenn melo la am, boo dee ñu suuli la dellu ca la nekkoon, te la ya nga war a def faat na la. Kon loolu muy wax bu am njariñ boo xam ne mënees na ko jariñoo. Mu doon wax itam ni ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Yàlla na Yàlla dimbali ci ak njub, mooy sunu ndimbal. Yàlla di dimbali ci lu wér mooy sunu sax. Kon Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex ci barke sëñ bi. Ñi fi jiitu wax nañ lépp, kàddu yi sant la rek, yo bàyyi ko Soxna Bousso. Sant na ñu bokkal Sëñ Abdou Lahad ñëpp, sant na ñu bokkal Sëñ Souhaïbou, képp ku fi teew te ab jullit di taalibe Sëñ Tuubaa, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah.